والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ndey Ami Jaxate nekk quatrième B, di gëstu ci soxna Ami Seex bintu Seexul Xadim. Ndey Ami Jaxate.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baalu ci weer wu sell wi ñu nekk, di weeru Ramadan Karim. Di ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Maa ngi tudd Ndeye Ami Jaxate, di jàngee classe 4e B. Tey nag dama fas yéene woon ñëw ngir waxtaanal leen ci kan mooy sama idole, kan mooy sama royteef, li tax ma tànn ko mu nekk sama royteef ak i jaar-jaaram. Gëstu yi nag, suñu ustaas Moustapha Sylla mi moo ñu ko joxoon. Maa ngi tànn ki ngeen di gis nii nag ci photo bi, mooy sama royteef, soxna Aminata Mbàkke, ñu gën ko xam ci soxna Ami Cheikh. Mi ngi gënee àdduna ci atum 1923 ca Diourbel. Soxna Ami Cheikh di doom ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul ak soxna Fatima Diop, ñu gën ko xam ne ci soxna Mbeye Diop. Soxna Mbeye Diop moom mi le di doom ci Medoune Samba Diop. Medoune Samba Diop mi le nekkoon doomu bàjjen ci Lat Joor Ngoone Latiir Diop. Waaye tamit soxna Maam Fatou Takko di doom ci Samba Marème Diop bu Kokki, waaye di maam ci soxna su tedd sile. Soxna Ami Cheikh bokk ci njabootu ku tedd kii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul gi mu mujjee am. Daanaka soxna Maymuna Zuhra rek la ci mag, moom mi la ci mag la ci moom mi la ñu ngi ko duppee yaay waajur bu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aminatu bintu Wahab. Ginnaaw bi am na ñaar ñoo mu bokkal waajur, ñaar ñu jigéen ñu mu bokkal waajur, soxna Mariama ak soxna Muxsinatu. Ñoom ñaar ñi le ñi ngi leen denc foofa ca Xuru Mbàkke. Soxna su sell si le wattu alquran ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ni kenn la woon ci taxawoon ak sëriñ bi. Ginnaaw bi ci la daldi jàng xeeti xam-xami lislaam yi ak diine ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Moom itam kenn la woon ci waa kër sëriñ Touba. Soxna Ami Cheikh taalifkat la woon bu mag, bind na sax ab taalif jagleel ko Mam Jaara Buso. Waaye itam beneen taalif boo xam ni ñu ngi ko tuddee Inni Shakira fi kulli waxtin ak yeneen i taalif. Soxna Ami Cheikh Mbacke, sëriñ Modou Khary Niang doon ko denc ba am ak moom juróomi leer. Bokk na ca ñoom ñi: sëriñ Xaadima Ñang, sëriñ Abdou Lahad Ñang, sëriñ Cheikhouna Ñang, soxna Maymuna Ñang ak soxna Faati Tuuti Ñang. Ginnaaw bi ca la ko sëriñ Mahmadan bu sëriñ Masamba Mbàkke denc, ca la daldi sax gënee àdduna soxna Faati Mbàkke. Soxna Ami Cheikh Mbàkke, comme ni ma leen ko waxee woon rek, mi ngi nekkoon kenn ci njabootu sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye mi ngi wuy ji boromam ci àjjuma 17 ci weeru juin ci atum 1965. Boobu la fekk na mu am 42 at lañu ko daldi denc. Samedi 19 ci weeru juin ca Touba. Li tax ma tànn ko mu nekk sama royteef du lenn lu dul li mu nekk ab julli, ab jaamakatu Yàlla, ku gëmoon Yàlla la te fonkoon na loolit ñaari boroom këram yooyu ko doon denc. Ku amoonuk taalibe la woon, daan na jàppale ñu bari ci seen dund, moo tax mu nekk jigéenu royukaay. Ba tax na ma def ko sama royteef. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.